Mooy yoonu Tindodi. Tindodi ni ma ko waxee, ñoo bokk leen diggante. Cheikh Mouhamadou Moustapha mooy dëkk bi mu njëkk a sanc. Xam ngeen la tax mu bàyyi ci tudd Husnul Maab la tudd. Kon Tindodi waxuma la ña fa dëkk, waaye bu doon génn kër sax yayoon ni ñu tëlli ko, ndax ndam demee fenn waru ko jiitu. Ba ca desit mooy bi jëm ci Baye Fall, njabootu maam Cheikh Ibra. Xam nga ñoom duñ jàmbat, duñ laaj, duñ wax, duñ ñëw ci sëñ bi sax ne ko bëgg nañ nangam, joxe addi ak déglu ndigal lañ seq sëñ bi. Waaye sëriñ bi nag ci yërmandeem ak xam seen pëstéef, seen taxawaay, moo tax mu defoon ko yitte ba moom itam sotti ne bu subaa danañ ko tàmbali ak yeneen yi nga xam ne moo war a xëttale autoroute bi moom agsi ci biir dëkk bi. Yi nga xam ne nag ñi ngi ci, xëy na ñi ngi ñaan déwén wala déwén jéen mu sotti te ñor na sëñ bi, mooy corniche bi nga xam ne moo nekk Touba. Ni ñu defaree yoonu Ndindi bi, ñu fexe ba corniche bi wër dëkk bi. Ba ca dolli ko mooy 120 mètres bi nga xam ne Serigne Saliou Mbacké defoon na ko,